Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 28 ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru septembre ci atum 2022. 28 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma dund gu sell ak deegu yemoo ak delluwaay bu nekkul toroxte ak gàcca. Allahumma inni as'aluka aysatan naqiya wa miitatan sawiya wa maraddan gayra maxzin wala faadix. Allahumma inni as'aluka aysatan naqiya wa miitatan sawiya wa maraddan gayra maxzin wala faadix. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom ëllëg bis penc day wax: ana ñi soppante woon ngir sama màgg? Tey dinaa leen keral ci sama ker bis bi nga xam ne genn ker rekk am, muy sama ker. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yaqulu yowma alqiyaama: ayna almutaxaabuuna bi jalaali? Alyawma udilluhum fi dilli yowma laa dilla illa dilli. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 26 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 26 simili, timis 7 waxtu yu tegal 3 simili, gee 8 waxtu yu tegal 14 simili yu toftal 20 saa ak 5. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 6 waxtu yu tegal 59 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.